Rahmatullah. Jërëjëf monsieur le premier ministre, jàngalaan nga ñëpp gore, jàngalaan nga ñëpp modeste. Yal na Yàlla gën laa taxaw. Ñu maase déglu président Assemblée nationale, monsieur El Hadji Malick Ndiaye, di doomi Jolof, dëkk fii ci tund wi, waaye nag dëkk ci dëkk bi ba noppi defar dëkk bi. Ku gis Mbàkke Bari ni mel, da nga xam ni war na fee jël kaddu, te bu koy jël dana ànd ak mbégte. Monsieur le président, kaddu gaa ngi nii.
Ñuy jox ko sëñ Mbacké Sylla mu introduire ko, ñu déglu ko. Ñëwal, ñëwal Mbacké fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, ni ko Moustapha Guèye lime ak sëñ Mbay Peex, kilifa gi di premier ministre itam lime ko noonu, di sang yi nga xam ne ñoo fi teew te taaral jotaay bi. Xam naa ubbil président Assemblée nationale El Malick Ndiaye fii ci Jolof moom bëgg jotaay bi gën a rafet rek la, waaye jotaayu tey bi wax naa léegi ñi ma dendal ne leen kuy lebal bay bon nga lebal Yàlla, ndax Yàlla rek moo mën a fay. Dëkk boo xam ne tey ki woote màggal gi, ki fi nekkoon nekkal fi tubaab bi ci wàllu gouvernement moo ko convoqué. Dëkk bi gent mu lakk kër yi ba bind ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Tey ñu koy fàttaliku, président Assemblée nationale réew mi ñëw toog, premier ministre réew mi ñëw toog. Dama ne bis boobu kuy delloo Yàlla ak cant da ngay xam ne sëriñ bi liggéeyam bi Yàlla nangu na ko. Fii la dugge woon xalwa ci néeg bii, bind xasidaam gëm tënke woon xasbunallahu wa nihmal wakiilu, daa di koy tënke xamittu man yaxsimu nii min ad-darar. Keroog la mucc, waaye keroog la liggéey bi sotti, fay gi day gën di yaatu rek. Maa ngi ubbil ki nga xamante ne nii mooy premier, mooy ki nga xamante ne mooy président Assemblée nationale Alxaaji Malick Ndiaye. Xam naa ne tey dina wax, waaye ni ma ko xamee bu sañoon du wax, ndax bi premier ministre teewee ni sëñ Seex Coro bége, waa dëkk bi bége ko, xam naa ne moom ni mu bége moo ko raw. Ndax ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal ñu nekk ak moom, mësuñoo nekk genn kilifa ba yëg mu sopp kilifa ni nga xam ne noonu lañ gisee El Malick Ndiaye mii soppe ko ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko. Ñun ñi ñëpp bu ñu àndee kilifa ba dem ci geneen kilifa mu dib sëriñ, da ngay buruxlu di wax sa soxlay bopp naan ko ñaanal ma ci. Moom kilifa ga gën a rëy ci wàllu diine bu koy dalal li ci ëpp danaa ko fekkee, waaye genn ñaan la koy wax, mooy ñaanalal ñu ki nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane, yal na la Yàlla sàmm. Xamoon naa la ba mbooloo mi ñëwagut, xam naa la bi mbooloo mi ñëwee, waaye soppeeku woo. Xamoon nañ la ci bëgg réew mi ak taxawaay, waaye day gën di yokku rek. Waaye yaa waxoon ne bisu diine yi buñ ci waxtaane politique, nañ ciy waxtaane ki waral bis bi. Sëriñ bi woote woon lii, li mu waxoon mooy day yeesal, tajdiid la woote woon. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Tajdiid googu nag mooy yeesal. Yeesal googu moom nga def ci pénc mi, moom nga def ci politique. Looloo tax sëñ Seex Coro mii topp la te way juróom yi terewuñ ko. Looloo tax jàngkati alxuraan yi topp la, moo tax sëriñ daara yi topp la, moo tax ku bëgg réew mi topp la. Ndax da ngaa indi leneen lu wuuteeg la fi nekkoon. Da ngaa woote dëgg, woote alxuraan. Ñuy gis njàngaleem sëñ Tuubaa ak pëstéef ci yow. Ma ne ñuy gis njàngaleem sëñ Tuubaa mi ak pëstéef ci yow. Ñi ma sa taxawal ñëpp jub lañu woote. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, njiit lu jub te dëggu ëllëg fa muy dekkee fa la yonent yi di dekkee. Ndi nee na njiit lu dëngal fa muy dekkee mooy fa Firawna di dekkee ak Haamaan ak Qaaruna. Waaye nag nee na ki gën a yées ci nit ñi mooy ku jiite aw nit ba noppi nit ñi jëppi la. Waaye yow ñi nga jiite ak ñi nga jiite wut ñëpp la ànd ak yow. El Malick dina kontaan ci li may wax, ndax su may wax ci yow moom dina ci bég. Waaye tey li ko indi fii ci dëkk bi, dëkk Jolof la, fonk Jolof, fonk bis bi, fonk sëñ Seex Coro nga boole leen yilif. Boo ko yónni woon mu doy, kon bu ngeen bokkee toog mu doy. Léeg-léeg yëf yi day jaxasoo ba loo nekk waxkat waxkat, buñ la ubbiloo doo xam fooy tàmbalee, doo xam fooy daaneele. Waaye waxtaanu pël ci daara Jolof moom du weesu nag a baax. Kon nag Ousmane jërëjëf, El Malick jërëjëf, kàddu gaa ngi noonu. Sëñ Seex Coro mii sagal ngeen ko. Man mi fekke woon démb ba muy ànd ak yow, ñuy ànd muy ñëw ci yow di ànd dem ci sëriñ Abdou Mbacke, tey jii sagal nga ko. Nit yàgg naa ànd ak kuy politique.
Ñi naan politique oto bu tàkk la, boo ko poussé ba mu oto bu paan la, boo ko poussé oto ba day dem bàyyi la fa. Yow bàyyi woo ñi àndoon ak yow kenn, bàyyi woo kenn. Ñëpp a sagu, ñëpp a am fit, ñëpp a am encouragement. Sagal nga El Malick mi nga fekk ci Jolof tey, sagalaat Seex Coro, sagal mboolem ñi nga xamante ne ñooy militants yi. Yal na Yàlla sagal leen. Li ngeen jéem ci réew mi, yal na ko Yàlla àggale. Yàlla bu ngeen jéem lu ngeen tële. Ma jox président El Malick mu joxe ay kàddoom, sof ko ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.